Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc. Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée, professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay. Uba moo jaaxal réew mi.
Li ma la wax, surtout boo nekkee si sëy war a defante ak yooyu, fa nga am taay. Tubaarkàlla, tonton Aziz Ndiaye, ah tonton Aziz Ndiaye, waaye tonton Aziz Ndiaye takk na ñaareel, dëkk bi yëngu. Ah coom, où sont les premières dames? Muy sama ndey, aaw yaa ngi bëgg de. Ne woon naa leen ji réew mi góor ñëpp ay takk fii. Aaw 15 ans, aaw 30 ans, aaw 50 ans, ñañ fi yem. Góor ñi dañuy takk. Tonton Aziz Ndiaye, tu as très bien fait. Ki nga takk xale la. Aïcha Rasoul, félicitations ma puce, sëy bi yàlla na la jig. Conseil bi ma lay jox nag, je te le donne par expérience. Gis nga Aïcha Rasoul, bu dee am nga ay mbokk ci live bi, dañ la capturer li ma lay wax, jox la ko. Aïcha, man duma la jay, duma la wax lu dul dëgg. Soxlawuma sa un franc, maa ngi tedd, maa ngi sant Yàlla. Te man maa la njëkk a xam sa borom kër Aziz Ndiaye, ku baax la. Aziz Ndiaye kilifa la. Aziz Ndiaye borom j'adore, c'est un grand monsieur. Ale Ndiaye mooy sa mooy bàyyi Ale Ndiaye sa goro. Gis nga Aïcha, amal fulla, amal fayda, bul am xarit, bul am àndandoo. Sa borom kër, lu mu la wax def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, surtout boo amee jëkkër ju am xaalis. Fi mu nekk nii sa noonu yëpp jëfur, defal ndànk, defal attention. Lu la naqari ci sa sëy, woowal sa yaay nga explique ko yaay ça ça ça. Ne te confie à aucune amie, ndax tey sa xarit yëpp buñ sañoon doo am Aziz Ndiaye, doo am dara. Defal ndànk. Te awa bu mu fa fekk nag, def ko yaay, avec des limites bien sûr. Bu ko dugg torop wóorul, bul ko dugg torop wóorul. Yebal daal ci tata di ko xoolal, da ngay am nag des formules de politesse. Aaw bi da nga ko daan ay tata ça va tata, bul jaar ci turam parce que ñaareel du réew. Da nga ko naan tata ça va tata, tata noo def, tata ça va, waxoo tata rek yow. Waaw, yemal nag ci sa place, bul ko dugg. Dañ ak aawo yi ak ñoom moom dañ lay dugal ci seen gaat, indi la problème. Bul dugg ci moom, yemal fi mu la yemloo. Gan du yeewi bëy. Ñu naan la aaw bi dafa baax kii ko. Aawa amul xarit, aawa du xarit, aawa du àndandoo, aawa du koy àndal di yéeg, du koy àndal di wàcc. Aawo à distance, ndax microbe la, buñ la xasee ba ruux tey nga dee. Man nag conseil laa parce que li ma la sañ a wax, kenn du la ko wax. Man je m'en fous, je dis ce que je pense. Yemal ci tata bonjour, tata bonsoir. Gàmmu gi nag teral ko loo mën. Aïcha, gàmmu gi teralal sa aaw, teral ko loo mën. Gaa doo ko may lu mu amul, mais teral ko rek avec tes distances.
Bul ko dugg, bul dugg ay copinam, te ku la tendance bul ko faale. Yow xale nga, da ngay sëy, t'as pas le temps des détails. Ne fais surtout pas ce que Tata Nabou a fait sur les réseaux, di xuloo fi, di xeex fi ba wayadi. Bul ko def. Man dama wayadi woon, maa ngi nii reprendre naa sama ligne de guerre. Fi mu nekk nii moom xuloo ma, xeex ma, dama sañ defante ak ñëpp. Defal li ma la wax. Aïcha, félicitations, sa jëkkër am na xaalis. Bienvenue dans le club des milliardaires. Maa la wax lii, xale bu ci yar am jëkkëru milliardaire, waaye xale bu ci rakkaaju pauvre ja takk la ngay souffrir. Yal na ma Yàlla musal man ci àndandoo pauvre. Man ma judd ci pauvreté, màgg ci pauvreté, di ànd ak góor bu pauvre. Ma xanaa xam nga góor bu pauvre moo ma yóbbee sama problème dépression yi ma am yépp. C'est góor bu xam ne yorul dara, lu ma jaay sama magasin bi jox ko ay mbokkam toog. Ndax sëy dangay neexal sa sëy, neexal sa neexal naa sama sëy ba sama pochette bi maa ngi nii fi nekk dama doon yor ay 2 millions sama saak. Man ñëpp xam ne dama yor ay 3 millions sama saak di ko doxantoo, dem bijouterie Garazelia Adja Thiam, dama bàyyi ma fen, jënd ay bijoux 15 millions. Adja Thiam bu dee gor la rek te ku dee ak sa bàmmeel ànd ak sama yaay, jënd ay bijoux 15 millions pendant des mois ma di ko def di génn. Man maa indi facture. Toutes les filles qui portent des bijoux là, elles, c'est soit des bijoux en location, mais man maa dem ci bijouterie jënd sama bijou et je montre mes factures et tout le monde le sait, ça. Il y a les archives sur internet. Mais ma sëy rek, sëy ak pauvre rek, yow daal lu mu liggéey jox ko pauvre bi, lu ma liggéey jox ko pauvre bi, mbokk pauvre yi topp ma, yow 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 lan am, yaa gën ki fi ne. Dugal ma ci guerre boo xam ne fekkeewu ma guerre ba muy takk aaw bi, fekkeewu ma ba muy xamante ak aaw bi université Source du Sahel, fekkeewu ma ba muy takk aaw bi, fekkeewu ma. Mbokk pauvre yi topp ma, defaral ñu ma defaral leen, defaral leen ba sama yëpp wadd, sama empire bi yëpp tas, li ma tabaxoon pendant des années yàq ndax pauvre bi. Ma génn ci pauvre nag, dugg ci macha Allah góor gu ma teral, waaw, jox ma ay millions sama mariage. Pauvre bi topp ma ne duma sëy ak riche bi. Pauvre bi topp ma ne man duma sëy ak riche ki, parce que pauvre bi daf ma bëgg ba tey. Ku ci moytuwul mbëggeelu pauvre, man yàgg naa leen wax fii, gis nga gor jigéen ju rafet du sëy ak pauvre, parce que diw dafa cher, parfum de classe dafa cher. Ñun dañoo war a tëdd ci clim, parce que man su ma tëddee ci ventilateur sama yaram bi day boy. Man j'ai pas l'habitude de dormir en fait dans la chaleur, parce que tu sais, ma peau elle a l'habitude d'être dans la clim. Franchement, là où je suis, je suis dans la clim. Man dama tàmm muy sedd, sama loxo yi di sedd. Pauvre bi daal topp ma, dugal ma ci clim. Pauvre bi daal dama yóbbu may ndugg marché. Pauvre bi daal dama yóbbu Jurbel may togg. Ay man ko waxati sëyu pauvre. Pauvre bi topp ma diri sama ndong li. Chaque week-end maa ngi Jurbel di toggal pauvre bi. Waa kër pauvre yi topp ma naan ma yow la, yow la, yow la, yow la. Mën na jël sama pochette bi rek, ku ma ne yow ma jox la jox. Investir naa mbokk pauvre yëpp, lu ma ci am tey ba ma ratee ba ma jeex, daan maa sànni ca mbedd ma. Waaw, ñu ne ma yow léegi bëggatoo pauvre bi. Ma fekk mu doon sol ay dàll yu dagg, mu jëndal ko ay dàll di ko sañseer, mu ko jëndal ay montre yu cher. Pauvre bi daal di ci doxaan. Kon leen li ma pauvre bi def, man ma defar la, habillé la, pauvre bi di doxaan, di doxaan, di doxaan sama jànk. Ku ci moytuwul sëyu pauvre, ku ci déglum xale booy naan la l'argent, l'argent fait le bonheur. Les filles, l'argent fait le bonheur. L'argent c'est le bonheur aujourd'hui, l'argent c'est le bonheur demain. Ndax danoo am ay yaay, suñu yaay danoo bëgg teraanga. Fii ku ci nekk sa yaay bëgg na teraanga, ku ci nekk sa yaay bëgg na xew mu riche. Ku ci nekk sa yaay fii, yaay bu ne ana yaay si réseaux sociaux yi. Man mère danaa war a décorer ndax maa yegg seen doom. Man ku bañ sa yaay ñu wàcceel la sa yaay, chaque mois nga jox ko 3 millions, loolu ku ko bañ? Chaque mois nga ne ko yaay 1 million mi ngi ni, ku ko bañ? Waaye yaay amulu ma lekk, yaay amulu ma naan, te pauvre dañoo mën a jur. Heureusement jurulu ma pauvre bi. Yow da ngay génn de. Pauvre dañoo mën a jur. Ah, man ko ma bàyyi woon ma jural pauvre fu ma jëm tey, maa ngi nàmpal doomu pauvre. Heureusement man jurulu ma pauvre bi. Dafa laa naroon jur doom bu pauvre, sama pauvreté bi gën a yokku. Xale bi naa ñeew. Xam nga doomu pauvre buy jooy day metti sa bopp bi, parce que ñoom ils ont une façon de pleurer qui est agaçante. Ay win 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 tax meew tax nu suur. Heureusement sëyulu ma ak pauvre bi, franchement. Voilà, donc Aïcha Rassoul Dieng, sëy nga ak riche, profitool nag ci tàng-tàng bi nga jugaaleel ëmb, macha Allah, te jugaaleel ñaari seex. Kenn ki tuddee ko maam Aziz, maam Aziz, maam Abdou Aziz Dabakh, kenn nga tuddee ko sëñ Babacar Sy borom gàmmu gi. Man yéene naa la ñaari seex, parce que si wasi naa sama ginnaaw dafa tàng. Mais ku ci moytuwul séeri pauvre, pauvre mënul bind message. Est-ce que nga xam ni pauvre yi jànguñu? Ah Nabou, tu n'es pas sérieuse. Est-ce que xam nga ni pauvre yi jànguñu? Les pauvres ne sont pas instruits en fait. Quand tu faites le test, faites le test. Quand tu envoies un message à un pauvre, le pauvre il fait des fautes dans les messages. Imaginez-vous, moi Le pauvre là, il écrit merci avec S. Mbette dafa am merci en plusieurs langues wala merci c'est pluriel. Xoolal merci nga xam ne c'est singulier, c'est un remerciement. Forme de politesse def ci S. Pauvre danoo mën a faute, pauvre day faute. Lu bu la nee sax je t'aime, da koy bindee T E accent aigu M E, te je t'aime T A I M la, ñëpp xam nañ ko. Bul fàtte E bi, T A I M E, mais moom day E accent aigu def M def E. Te pauvre yi buñ la takkee dañuy bëgg kut ko kut kut kaa kut yàq sa yaram gi. Pauvre gi moom noonu amuñu stop. Riche sax dina ñëw: chérie, aujourd'hui je suis fatiguée, mu ne ok, vas-y mon cœur, repose-toi. Mais pauvre bi xamul repose-toi, danaan la topp sa pooj yi pour nga jóg. Il faut pas se marier avec les pauvres, les filles. Moi, ce que je vous conseille, pour celles qui sont à l'école, restez à l'école, continuez leen seeni jàng, d'accord? Et celles qui sont dans le milieu professionnel, liggéey leen. Bu leen sëy jaral sëy ak pauvre. Na liggéey nii ay moromam. Gis nga góor bu ma xas fi naan ma Nabou Dash matérialiste, maa tey matérialiste. Man xoolal, je suis matérialiste et j'assume. Maa tey teyaat ko ndax moo ma jig. Du ma liggéey sama àdduna li ma am nii sëy ak pauvre. Yow ba sëy pauvre, yaay joxe dépense, yaay joxe dépense, yaay fay canal, yaay fay lépp. Man sëyuma ak pauvre. Pauvre moo ma tax ma dépression, am dépression gu métti réseaux sociaux yi. Pauvre la man, yàlla na ma yàlla musal si xaritu sax pauvre. Man waxuma la jëkkër. Waaw, sëy leen ak riche. Aziz Ndiaye, def nga lu rafet, macha Allah. Léegi frère Aziz bi nu mu tudd sax? Baye Ndiaye. Baye Ndiaye, kaay takk ñaareel, defal comme Aziz li nga def noonu la. Xale bu rafet nga takk moom, macha Allah. Na sëy te moytu aaw bi. Ma li ma def laay bëgg def. Aïcha, ay wujju duñ la bëgg, génnal ci wujju yi. Ndiaye ba ma koy xam yàgg na, tu vois, c'est quelqu'un de bien, c'est un homme respectueux, franchement jantal la te am na ay abdo. Man heureusement sama jëkkër am na abdo, kenn du ko topp. Aïcha, sa jëkkër daa am abdo, moytu double moytu ngay def, parce que jëkkër am na xaalis, sa jëkkër jullite na, taalibe Cheikh la te am na abdo. Man sama jëkkër amul abdo, mais garaaw, maa ngi gérer. Kaay moo danse. Je peux avoir le numéro pour commencer? Je suis pour commander, je suis à Monaco moo tax. Merci. Reine du Yassam.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc. Góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.